Sama paate, sama paate, ay sama paate, oh, ci lingaari baay daam waat naa ni lii daal.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Barke Borom Tuubaa. Mbokk télé Diwane TV, suñu mbokk taalib, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Comme ni leen ko waxoon, da ngeen ñëw ci barab bu tedd bi Sëñ Tuubaa wax ne fii mooy Bokkatum Baraka. Rawatina barab bii ngeen tiim, muy xayam, muy xay gi ngeen di gis. Sëñ bi ci baaxaayam, jàpp moom muy jàppee, doon ko arrosé, doon ko roosé ba mu toll nii. Wax nañ suñu maam yi, nettal nañ ne barab bii ngeen di gis, ñamu àjjana fi la ko njëkk a ñame, nee na ci àdduna. Xam nga loolu moom mooy mbir yi nga xam ne kenn xamul kum doon sëñ bi, ndokk bañ ko yaakaaree. Nee na fii la njëkk a ñamee ñamu àjjana ci barab bii. Te it nee na Rasulullah sa seet si na ko fi, du gént du jeneer. Kon nga xam ne fii barabu siyaar la. Ba mu koy wax nag, dafa fekkoon ci magu taalibe sëñ Mbay Saa fa la ko fekk. Ndax ñii ñuy wax jël duñ inventé wuñ ko, sëñ Seex Saar moo ñu ko nettali. Sëñ Seex Saar bokk na sëñ Tuubaa doon yar, daan sëñ Tuubaa nee na ma. Kon ñun li ñuy wax duñ ko jël làmbatuñ ko, dañ koo jëlee fu source bu wóor. Ba mu ko waxee, maam Mbay Saar ci baaxaayam ba dégg lool, ci la summi yéreem ne nañ sàng xay bi, ndax xay bi kat jar nañ koo sàmm, ndax comme ne xay gi ci la sëñ Tuubaa njëkk a ñemee ñam àjjana, kon jar nañ koo sàng. Sëñ Tuubaa ne mbokk taalibe bi, maam Mbay bi ne jar ngeen koo sàng, ndax maam Mbay li mu wax dëgg la. Moo tax barab bi ngeen karo yi ngeen gis fi ne, waa kër maam Mbay Saar ñoo koy wattu, ndax la mu waxoon, karo yi ngeen gis, tabax yi, waa kër maam Mbay Saar ñoo ko tabax. Fi ne kenn sañu fee def lenn ku dul ndigal jógul kër sëñ Mbay Saar, ndax la mu waxoon ci karo yi, la mu waxoon ci barab bee tax. Fii nag ngeen gis nag, moom lañ wax ne ñi naan ko ñu ngi koy tuddee baraw xaatimatu mën a jaag, ñi naan ndax fi la demee ngërëmal suñu borom, mooy barab bii. Lañ wax ne ci doomu aadama, suñ nee lu ñu naan doomu aadama ñun, ndax sëñ bi kenn xamul mu doon, fi lañ ko fekk, fi la ko sëñ Modou Moussa fekk, sëñ Bassirou ak ñenn ci magu taalibe yi. Moo tax barab bii ci lañ ne ci la dem ci ngërëmal suñu borom, suñ mënee wax noonu daal, ndax Sëñ Tuubaa moom kenn xamul mu doon. Moo tax barabu siyaar la. Te Sëñ Tuubaa nee nañu tamit ci wax ji ne màgg gàmmu na fii, gàmmu wér na, xam ne moom ci boppam soo ko bëggaan a gis, maa ngi ne soo bëggaan a gis Sëñ Tuubaa, gàmmu ngay fexe mu fekk la njaam nga gis ko. Ndax gàmmu moom day wër kër gi, ni ko waa Lamp Fall defee ak day wër kër gi, ndax loolu cosaan la. Ba dañoo mujj barab bi avant sëñ Seex Mbàkke di ko clôturer, ay dañ ko doon mujj wut ay jën di ko takk pour nit ñi bañ a laal sëñ bi, ndax sëñ bi guddi gépp da doon wër barab bi, jàng gis boobu mooy mu xaddamaat ak mimi ak barsan bi. Moom noonu la doon gàmmooyee. Ndax ci li mu wax moom, nee na moom ba muy gàmmo, ci li muy gàmm, ba muy gàmmo jamono maam astuwaalo ngi foon. Boobu nag xam nga gàmmu léegi dafa sigu, mais moom ba muy gàmmo Sénégal kenn xaatut a gàmmo. Waa nag barkeem boobu moo tax gàmmu siw, ndax su fekkoon commencé sutu ko kon du am ni, mais barke ba mu tàmbali woon moo war a gàmmo, foo tourné ñu naan gàmmo. Moo tax nañ koy sant di ko ñaan Yàlla dooli leen, ndax moom fu ñu siggilee ci lislaam rek moom la. Kon daal waa Diwane TV loolu lañ amul lu ñuy yëkkati mu néew bëri. Bassirou Ndiaye mu sëñ Alaaji, ñi ngi sant bu baax a baax. Ñëw bi ngeen ñëw fii nag mooy dañuy ñaan Yàlla mu gën a yokk, ndax yii nekkul bisu gàmm lañ ko mën a wax, ndax am na kees yi nga xam ne nekkul bisu gàmm lañ ko mën a wax, gën leen mën leeral liggéey bi. Bayti Rasool bee nag ci la Rasool laay sallam gane woon sëñ Tuubaa 11 fan, ñu ne 15 fan, ñu ne 16 fan. Sëñ Tuubaa ci waxam baaxam nee na ci laa xamoon ne xam naa du ma yàgg njaaram. 15 at yooyu sëñ Tuubaa 16 at la def njaam, bés bi ne da koo ful mu doon at, ndax 11 fan la Rasool laay gën sëñ Tuubaa ci bayti Rasool bi. Moo tax gàmmu ba gàmmu lañ ko ubbi, mooy bayti Rasool ci biir gàmmu ba gàmmu lañ ko ubbi. Benn sërif nee nañ ñun ñu toog nañ fii jàkka ji, benn sërif bu jógee Màkk, jógee astafurlaa Nouakchott, nee ñu ka day wax ñu koy traduire ci arab, mu ne bàyyi biiti bàyyi tey ba mu fi nekkoon, Yàlla na Yàlla dokki leeram. Mun na ñu ubbil ko ko, mu dugg rek yuuxu, sërif bi yuuxu génn, ba mu ximmule ko ba jooy ba noppi, mu ne bàyyi tey ba mbaa fii du kum neex ngeen ubbil ko ko. Bàyyi tey ba ne ko ah ñun de sëñ bi dee nañu nañ ko ubbi gàmmoo wala laytu xadir wala yeneen bis daal wala tamxarit. Mu ne fii de ku suñu borom bëgg rek moo fi dugg, ndax man dugg naa fu ne xul fu ne dugg naa fa xalwatu pour gis sama maam, mënuma koo gis. Mais bu ma taxaw bi kàbba ne allahu akbar laa gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te am naar la. Dafa am ña nga xam ne suñ koy wax nekkul dañ koy yéem, dañuy xam ne Sëñ Tuubaa fu mu am benn fan wala mu jaar rek bokkut ak fa mu nekk, fu mu dëkk nag ba dem ngërëma suñu borom yemut ak fenn. Te njaareem gi dafay dëkk ba am ngërëm suñu borom. Kon ñun waa Njaam ak mbokk taay bi nañ xam ne fii pàkk yi dañ ko war di ñëw di ko siyaar, di ko warmaal ngir Sëñ Tuubaa.
Kon nag ñun ndokk bañ fi dëkkee, ndokk bañ fiy ñëwee, kon nañ sant bu baax a baax. Kon nag sëñ bi dañoo xaw a jàpp ndax ñu ngi woo ci liggéey bi. Xam naa ba ëllëgee nañ ko gën a yaatal. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen.
Bay baraag bii ngeen di gis ñu taxaw fii ci biir kër gu mag, baraag bi la si jamonoy ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ba sallallahu taala alayhi wa sallam, baraag bii la taxawoon photo wu. Nataal bi ngeen di gis nii sama ginnaaw moo nekk nii. Jamono nag day dox di dox ba baraag bi nekk nii, waaye ay jamono fee la newoon ci biir kër ga, ñu toxal ko indi ko fii. Bokk taalibe yi nga xamante ni ñoom dañoo xër ci sëñ bi rek, ñoo ñëwoon di ko di dammate baraag bi ngeen gis nii. Gis ngeen dammati baraag yi nii di ko dammate. Léegi nag ngir comme lii archive nationale la, loo xamante ni ñun murid yi la ko ku tedd ki bàyyel, ñun ñoo ko war a sàmm ndax ñun ñoo ko moom, sunu alal la. Moo waral ñu encastré ko nii en verre ak aluminium bi nii, xam ni bañ ku ñëwati da nga koy xool rek, barkeelu si, ziyaare si, ñaan si sa soxla, waaye doo ko mën a laal, doo ko mën a damm. Sëñ Tuubaa moom, wax dëgg Yàlla, ñun murid yi, ñun ñoo ko moom. Waaw, ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko war a sàmmal lim ñu fi bàyyil, te lim ñu fi bàyyil ñun ñii ñoo ko moom. Ñun nous sommes fiers d'être sénégalais, nous sommes fiers d'être les disciples de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Jërëjëfe borom Touba Khadim Rassoul.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi nga xam ne yéenay topp seen site Diwane Sylla TV. Tey ñu ñëwoon fii ci gàmmu gi ci Boukhatoul Moubarak, nekk ci néeg bi nga xam ne moom la ñuy tuddee bayit. Ñu am ci jëmm joo xam ne moo nekk ci daara ji di ko toppatoo, moo yeneen mbokki taalibeem, bëgg seq ay waxtaan yoo xam ne day jëm ci laaye biir mbokki taalibe yi. Ñu koy wax Serigne Sidi Mokhtar. Serigne Sidi, ñu bëggoon a xam barab bi yan tolluwaay la ko murid di jox, ak itam yéen yan taxawaay ngeen am ci barab bi.
Maam barab bi moom, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, tey ñaan Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér te ànd ko ak murid yëpp. Maam jëmmi barab bi nag moom mooy bayti. Bayti bu ngeen ko déggee, moom fii la Sëñ Tuubaa nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam 15 fan. Waaw, maam tolluwaay bi ñu ci am moom mooy sa gàmm sëñ bi jox ñu ndigal ñu ubbi ko, murid yi di ko ziyaar, te murid yi safoo nañ ko te yëgoo nañ ko, te bokk na ci barab yoo xamante ni lu fi waay ñaan say aajo te mu seetlu rek te jëmmi sëriñ bi tax, Sëñ Tuubaa dana ko saafara. Ndax fii mooy jëmmi kër gu mag, bokk na ci kër yoo xam ne fii la Sëñ Tuubaa waxoon ni moom mooy këram. Waaw, daanaka li fi am solo mooy jëmmi sellal ak jàng xasida, jàng alxuraan, julli, ñaan fi say soxla, daal di mën a yeewee ko. Waaw, loolu man fi amoon luñ fi wax. Képp ku ko dégg rek nga fas yéene matale ko noonu te xam ne loolu moo ci mbégub sëriñ bi, loolu rek moo ci am solo. Ñu ñaan nag Sëñ Tuubaa defal ñu ci tawféex yëpp te nu ànd ko murid yëpp ci barke borom Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké mi ko fi toogal, suñu borom yàggal ko fi, may ko wér, defal ko xulafaaw yi ci yoonu murid yëpp ak yi ci diine ji yëpp. Di leen nuyu, di leen ziar, di bég ci seen teewaay ak seen taxawaay ci bis bi nga xam ne bisub yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, waaye bisub Serigne Touba la, ndax Serigne Touba doo ko defoon bisam. Te li Serigne Touba wax bis at mi ko tàmbalee màggal, xamagun ku koy màggal booba ci réew mi. Am na ñoo xam ne sax dañ ko tegoon bi daaw. Kon bari na ñoo xam ne buñ ko màggalee tey, sëñ bi moo wane yoon wi. Sallallahu alayhi wa sallam nag, digganteem ak Serigne Touba dafa jege lool, ndax Serigne Touba mboolem lu mu am nee na ci barkeem la ko amee. Sallallahu alayhi wa sallam itam Yàlla moo ko tegtal, yonent bi tegtalaat ko Yàlla, li mu am mu liggéeyal Yàlla jaar ko ci yonent bi. Kon bisam Serigne Touba du ko yemale ak dara. Moo tax mu fonk daan ko defee fii, nga xam ne ñi ko fekke wax nañ ne bis bi bu mosaan ñëw ni muy mel du bokk ak ni muy mel ci yeneen bis yi. Dañ ko xam ci xar kanam, dañ ko xam ci ay jëfam, ci ay waxam, lépp di jox ay mberne.
Di waxtaan ak nit ñi, taalibe yi, ba noppi ba bis bi, ba ca guddi ga, ba ca suba sax daal danañ gis ci melo woo xam ne bariwut luñ koy gis ci moom. Ndax guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax nañ ne ñi koy màggal fa ñuy nekk rek di tudd Yàlla, di julli ci Yonent bi, wax nañ ne ñax gu fa sax rek, jur gu ca lekk, ku lekkat ci jur ga ñu jéggal la. Yonent bi moo toll noonu. Ñun nag dañ koy def, dañ ci am, dafay mel ne dañ koy teg ci ñaari anam. Dañ koy def ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye dañ koy def it ngir ndigalu Sëñ Tuubaa mi ko digle woon. Kon taxawaay bi ngeen ci taxaw, ñoo ngi leen ci sant, di leen gërëm. Faju àdduna ak àllaaxira nag mu ngi ci, yal nañ ko suñu Borom defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
في الآل والأصحاب ربنا سلام، حزت مقاما دون كل مقام، يا نور كل هابد سام وخام، أنت الذي أخرجنا من السلام، بك لنور من أباك بالكلام، بشرك الجميل يا خير إمام، بما نويت فيك ذا ذا تمام، أنت نبي والرسول والأمام، بك انقياد سالعين بسمام، لك لدى رب الورى كل مرام، لك بي يا سيدي أغنى ترام، جاد لنا باق تعالى منام، بك فأنت سيدي خير الأنام. نويت زكره عليك كل هام، وكل سحر والكتاب لي دهام. نويت شكره عليك بقلام، وخير يا ذا الجوامع الكلام. هديتي خذ كرما بلا انصرام، يا قائدا لي من إلهك المرام. تبت لربي سائرا بس النظام، لك وقبل عبوت بعزام. هديتي إلى جمادى ثانية، من المحرم القطوف الدانية. ملكني الماء الحدايا كافية، كل أسن من خيراء كافية. فراد بقدم لا ثانية، لا من الخدم ليست فانية. يسر سيدي حروفي داية، إلى جناني إليها ساهية. هديتي إلى النبي صافية، بسارة لها خيورا دافية. إن خلامي بالنبي هادية، إلى جنان من ولاه بادية. خدمة خير العالمين جالية، قاليني فضر منه قالية. أحمدنا رتبة جير العانية، تحلي معبك وتخفي خالية. لأحمد المختار قدت القافية، هافية تدوم ليس رافية. درجة المختار ليست قافية، إذ الآيات للعباد سافية. ودي ربي وله للخاسية، ألا أن وحدي لست الدير الناسية. ناجيت فيه لجمادى ثانية، من المعرم المنير الدانية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Addi Xaadimu Rasuul.
Silangaari baay daam. Sama paate, sama paate, ay, sama paate, Silangaari baay daam. Waat naa ni lii daal.